Ci ndigalu Serigne Touba Serigne Mountakha Bassirou Mbacké, xalif général des Mourides, yal na fi yàgg lool te ànd ak wér. Ci ndigalu Serigne Amdi Modou Mbenda Fall, xalif général des Baye Fall, ci kilifteefu Chérif Abdoul Aziz Fall Tilala, xalifa Chérif Abdourahmane Fall Tilala, Chérif Mourtala Fall Tilala moo am tawfeex di yëgle, di fàttali ak di woote ci cant gu mag gi ko waajuram joxoon ndigal ci ndogu guddi Maam Cheikh, mu koy amal dimanche 31 ci weeru mars 2024 ca Nord Foire, terrain BCEAO 1. Ren di neuvième édition bi, mu tuddee ko Maam Cheikh Anta Mbacké borom Gaawaan ak Serigne Afe Mbacké. Di ci woo mboolem jabootuk Maam Cheikh Anta Mbacké, mboolem jabootuk Serigne Afe Mbacké ak mboolem waa Darou Salaam. Parrain d'honneur yi Serigne Bassirou Mbacké Khadim Awa Ba, jàmbaaru Serigne Bara Mbacké, Souleymane Ndiaye DG bu SAPCO ak Abdoulaye Dia Seniko, Oumar Bawo Junior, Khadim Gueye, Alhaji Bara, Abdoul Aziz Samb opérateur économique, Pape Songe Diouf maire bu Ngexoox, Bougane Gueye Dany président mouvement Gëm Sa Bopp, maître Madické Niang avocat. Marraine d'honneur yi Soxna Bali Mbacké Muntaxa, présidente fondation Soxna Bali, Adja Gamou Diop njiitu daayira Soxna yu Masalikul Jinaan ak ministre Fatou Diané. Di ci rendre hommage Mamadou Yatta Saay, Soxna Penda Falilou, Soxna Awa Diop, Soxna Adja Fatou Kiné Diouf Diaga ak Soxna Betty Samb. Programme bi bu nu xëyee, jàngum alxuraan, jàngum xasida ak ay dog ci kurus, ñaanal réew mi, ñaanal way dawlu yi. Mise en place 16 heures, 16 heures 30 ay waxtaan, gannaaw timis ndogu, cérémonie officielle bi gannaaw ndogu, guddi gi ba fajar cant gi ci taxawaayu Chérif Abdoul Aziz Fall Tilala xalifa bi, ànd koog mboolem talibe yi. Chérif Mourtala Fall Tilala di ci woo mboolem jullit yi ak mboolem talibe yi. Asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu.